Aleykum salaam Babacar, maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñuy nuyu itam Georges Déthié Diop mi ñu àndal ci waxtaan wi. Yaa jiite mbootaayu chambre de commerce yi ne ci Sénégal, ndax yaa jiite itam chambre de commerce bu Kaolack. Chambre de commerce bu Ndakaaru nag moom gëj na am président bu ñu fal. Ki ko jiite woon na gum ba mu wàcceb liggéey ak léegi. Rawatina àllarba nag la ñu séentoo def élection foofa, fal ku yees. Ci xibaar ñu ne gaañaa ngi jëm a waxtaan, xool ba xam du ñu am bureau consensuel, maanaam bala ñoo yegg ci mpalak yooyu ñu déggoo ne kii la ñuy jiital, ñi yee ca topp. Loola noo ko gisee? Ànd nga ca am àndoo ca?
Waaw, xam nga consensus moom kenn du ko bañ, waaye démocratie daanaka bañul consensus, waaye du priorité. Je pense que permettre nit ñi ñu exprimer wu, débat am ci. Man je demandé candidat yi sax su fekkee bon consensus bañu ma ko, ndax man danaa participer ci réunion bi tey 11h boo xam ne ni président bi di añ moo ko woote. Ça dépend ci ñaari candidats yi, mais su fekkee consensus amul tamit, ñu may pour la première fois chambre de commerce élu yi nga xam ne nii entreprise yi ñoo leen fa fal, ñu nekk fa, ñooñu ñu taxaw tànn ki nga xam ne nii moo leen neex, te ñu tànn ko ci base boo xam ne nii je pense que ñoom ñi ngi nekk di def ay consultation, di def campagne. Du campagne bu mag, mais campagne la boo xam ne ñu ngi ciy waxtaan daal. Mais bañu ma lu ñaar yëpp mën a nekk, mais li gën ci démocratie mooy comme ni ko loi bi waxee, ñu dem ñu voter avec des isoloirs, nga xam ne wóor nañu ni nit ñi ki ñu tànn dañ ko tànn ci seen xol.
Déggoo gi kay laata élection ak tànneef la itam ci xol.
Waaw, déggoo ma ne la bañuma ko, mais man li may nangu, li ma gënal, li gën mooy ak déggoo. Déggoo bu amee, xëy na dinaan élection amul, mais déggoo léeg-léeg bu amee rek am na comme lésé, parce que tey sax kenn mënul wax ne déggoo dana am. Mën nañu waxtaan ñaari candidat yi ba d'accord, ñu dem ba ci place bi, kenn tàllal ne candidat la. Donc loolu ça dépend ci ñi. Man nag lu tax ma di ci wax mooy je suis président de l'union et l'union dafa am loxoom ci chambre yi daal.
Mais est-ce que déggoo bu amee itam mën nañoo jàpp ne am na keneen ki nga xamante ne dañ koy léser, ndax ci ñëpp lay doon?
Waaw, moom laa la wax rek. Xam nga man nee naa la ba ñu ma déggoo, mais li gën a transparent mooy dem élection ñu voté. Et vote mooy génne vrai déggoo. Man loolu laa gëm. Voilà, waaye nag maa ngi bokk ci déggoo. Déggoo day indi xëccoo, li ma déggoo day éviter xëccoo. Mais yaakaar naa ñoom ñaar ñëpp ay responsable lañ. Ñun damay wax toujours en tant que opérateur économique, en tant que ñoo xam ne ni ñun ñoo war a leeral voté, leeralal nit ñi, askan wi. Su politiciens yi nangoo, su maire yi amee ay candidats yu bari taxaw, syndicat yi nangu ko, sëriñu daara yi sax, barki démb bi ñu demee Louga doon élire seen président, bi mu amee xëccoo, dañu def bulletin secret, te c'est leur propre volonté, c'est privé, ñoom ñu def ko. Je pense que waruñ ko bañ, waruñu jël rek ne il faut consensus am, moo fi daan am, moo fi daan am. Déedéet, man dama ne nañ dem vers consensus, mais bu consensus amul, ñu dem ci élection yu leer, président yi taxaw, kenn ku ne wax ak mbooloo mi, bariwuñ 60 personnes.
Mais ndax est-ce que élection boobu bu fekkee ne am na, au-delà de li ngay wax aspect démocratique bi, ndax dafa am ay avantage ci wàllu gestion bi ci ëllëg?
Waaw, xam nga chambre de commerce, wax dëgg Yàlla, c'est dommage que chambre de commerce Dakar depuis 2010 ci ay problème la nekk. Xëy na mooy chambre bi gën a mag, mais liggéeyu opérateur économique du gérer chambre de commerce, du te di xaar ay avantages. Chambre de commerce dafa ne structure boo xam ne ni yow da nga war a représenter fi nga bokk. Bu ko bokkee créer débat économique. État bi tey normalement mbir mi jaxasoo, mais chambre de commerce moo nekk interlocuteur am. Opérateur économique, chambre de commerce moo nekk inter moo war a nekk interlocuteur am. Mooy cadre bi nga xam ne mooy cadre fédérateur boo xam ne ni association yëpp bokk ci biir, ndax tey boo xoolee bureau chambre de commerce, association yëpp fa am ay représentants. Je pense que buñ ko joxee cër biñ ko war a jox, problème yi ñu nekk fii yëpp di wax dégluwuñ secteur privé, secteur privé deful nii, ndax état dafa jël dooleem, mooy institution publique la, dafa jël dooley public jox ko secteur privé, créer leen ko, jox leen ko, ne leen doxal leen ko. Man je pense que war nañ jóge ci fii, au delà de wax affaire élection, ñu wax ci développement pour gën a leeral nit ñi lan mooy njëriñu chambre de commerce.
Loolu kay bëgg nañ ci dellu si sax. Lu tax mu bëri xëccoo ko lëj, ndax bu Ndakaaru bi moom moo ci raw? Lu tax mu ni mel, ak itam enjeu yi lan la ak njariñ li ngir ñu ko xamul ba léegi?
Non, enjeu yi xam nga lan la? Damaa jàpp ne dafa am ñu ko bëgg a def, def ko seen moomeel.
Ne bu Dakar, ndax Kaolack am na xëccoo élection, mais bu élection yi pare passé na, déggatoo ci xëccoo. Saint-Louis, Diourbel, tout ça am nañ. Mais Dakar, c'est vrai que fii la fonds yi gën a bari, mais fonds yi du ay fonds fonctionnaire. Fonds yi dañ ko war a jël dugal ko pour jàppale entreprise yu ndaw yi nga xam ne nii mënuñu demal seen bopp, entreprise yoo xam ne mënuñu defar seen bopp marketing, entreprise yoo xam ne nii mënuñu wutal seen bopp partenariat, entreprise yoo xam ne nii mënuñu am conseil juridique seen bopp, mënuñu def ay demande d'emploi. Loolu mooy njëriñu chambre de commerce. Pour te montrer, Sénégal ci chambre de commerce yi njëkk ci Afrique de l'Ouest lu bekk 1804, mais tey mën naa la wax ne yi ci gën a dellu gannaaw, bu Gambie sax ko tane ci dellu gannaaw. Delluwuñ gannaaw globalement, parce que bi rapport ANSD bi mu wane ne malgré dellu gannaaw bi, chambre de commerce tey mooy institut bi nga xam ne moom lañ gën a xam ci Sénégal boo xam ne nii mi ngi appuyer entreprise yi. Parce que Dakar xëy na moo am problème, mais boo demee Kédougou, soo nee ku may jàppale, chambre de commerce rek fa am. Boo demee Tamba, chambre de commerce rek fa am. Boo demee Kaolack, chambre de commerce rek fa am. Kon nag bu Dakar bi nga xam ne mooy locomotive, war nañ taxaw. Yaakaar naa ñi ci nekk ñëpp di xëccoo, léeg-léeg day dem ba nga xam ne affaire opérateur économique, affaire honneur la. Dama lay jox benn exemple. Am naa benn xarit, xëy na du ma tudd turam, am na ay temps muy xëccoo chef de village rek laa la wax de, chef de village seen dëkk. Ñu yóbbu ko ci autorité, autorité bi nekk looy doy chef de village, doo ñëw mu dugal la ci liste député yi, mu ne bëgguma, chef de village laa bëgg. Bon, pour te montrer, de temps en temps day dem ba nga xam ne ni ay affaire honneur la. Yaakaar naa ci patronat bi ñu ci nekk yëpp di xëccoo, loolu moo leen ci dugal, mais liñ ci dépensé ci seen xaalis moo ëpp liñ ci am.
Ndax da nga jàpp ne doxalin bi ci chambre de commerce Ndakaaru desandi na?
Mais dafa doxul. Bala ngaa wax doxal ne desandi na, dafa amul lu ci fi nekk. Lu ci ëpp mooy xëccoo fi nekk, xëccoo fi nekk. Xalaatuñ benn stratégie de développement. Soo laajee élus yi war a voté suba, kenn mosu leen a woo ci ay affaire lan lañ xalaat ci lii, lan lañ xalaat ci lii. Tous les jours da leen di woo, kaay wote budget, waaye kaay ni na ay xëccoo rek lañ leen wooye. Et loolu seneen chambre de commerce yi ci région yi dépassé nañ ko.
Ci ñi ko jiitale wala?
Waaw, ñëpp élu. Xam nga chambre de commerce, nit ñi bu ñu voté ba pare, dañoo tànn ay élus yu mat 60 personnes. Ñooñu tànn benn bureau de 11 personnes, ñu tànn benn président, ñëpp fa nekk. Baykat baa nga fa, sàmmkat baa nga fa, nappkat ba, ñëpp nga fa nekk. Waaye nag leen lu ne tet bu ne ki ko jiite daf ci am solo. Mais defar ko Yàlla dafa def ki ko jiite woon, Lamine Niang, liggéey fi liggéey bu rafet ba génn àdduna. Loi bi dafa wax ne 45 jours après dañoo war a teg président bu bees. Xoolal, mën na 3 ans teguñ ko, ñu teg ko ci président boo xam ne amul légitimul. Bi mu légitimul nag, élus yi attaqué ko, employé yi attaqué ko, parce que bu légitimul suba bu nit di kon toog fii rek na may directeur, te ñëpp xam nañ ne kenn tegu ko fi, comme wax dara nga bañ. Léegi nag looloo tax ñun ñu xeex ak ministre du commerce ak ministre de l'intérieur ba nga xam ne nii léegi d'accord nañ pour organiser élection. Léegi élection dana am mercredi, waaye nag ñi ngi waxtaan pour ne consensus dana am. Su boobu jàllee baax na, bu jàllul tamit nañ dem élection. Ku gagné, félicité sa morom, ñu liggéey.
Chambre de commerce sax, woowin wi ci gën a siiw mooy chambre de commerce, waaye chambre de commerce d'industrie et d'agriculture. Mooy woowin wi ci sart. Mbay moomu la ñuy wax agriculture. Barki Dembo Ndiaye ñu ngi koy junj ci RFM boobaak léegi ak njëgu gerte gi nga xam ni CNIA di kuréel gi nga xam ni moom la gaa ñi yëngu ci wàllu gerte gi seq te mu war a doxal yëf yeeg fixé njëg li. Nee ñu la fi amoon daaw ak daaw géej rek la ñuy defaat, 210 francs au kilogramme au producteur, 42. Baykat yi ñu ngi leen dégg, am nañu d'accord, am ñu ne gàtt na, dañuy jaay chinois yi. Yéen, en tant que Union des chambres de commerce, d'agriculture et d'industrie, luy seen position ci njëgu gerte gi?
Waaw, ma jox la complément. Gis nga, chambre de commerce rek doy na. Gis nga, soo xoolee bu Dakar bi, chambre de commerce, tubaab bi fi nekkee chambre de commerce lañ ko tuddee. Lu tax? Baykat bi moo gën a nekk commerçant, parce que bala moo amal njariñ jaay. Affaire bi commerce lañ fay discuter, commerce lañ fay discuter. Pour commerce nga discuter fi nag, da nga discuter nan ngay bayee, parce que booy discuter nooy jaayee sa jus, da nga discuter noo koy produire. Donc mu tudd chambre de commerce tout court du problème, parce que commerce lañ bokk ñun ñëpp. Commerce du métier, ñëpp ko bokk. Bon, mu ñëw ci affaire bay. Affaire bay moom, suñ delluwaatee la fi tubaab yi bàyyi woon rek, duñu am problème. Benn bi mooy produire production boo xam ne ni danañ mën a consommer local. Usines yi, tubaab yi bien sûr daan nañ exporter, mais defoon nañ fi ay usines. Dañu soxla diwlin. Diwlin mooy diwlin bi gën ci àdduna bi. Danañ leen won ñun ci foiru Kaolack bii di ñëw, danañ fa organiser journée de l'arachide boo xam ne nii ni ko chinois yi di defee, danañ la won ba nga xam ni diwlin day yokk espérance de vie et prouvé par les scientifiques. Léegi ñun ñu bàyyi ko fa di importer diwlin. Man je pense que lésé wu ma ñiy importer, mais état bi dafa war a fexe interdire diwlin, encadrer ñiy importer, jàppale leen ñu produire comme ni def ci ganaar yi.
Comme nañ def ci ciment bi. Et loolu bu ñu ko defee, problème bi day jeex. État bi du ci dugalati xaalisam, kenn du waxati prix bay. Beneen bi mooy fixation prix bi. Baax na ñu di ko fixé bu nit ki ñoralee, mais man li ma gën loon ni àdduna bi def ba ñuy bay lañ war a fixé prix bi, ndax kenn ku ne booy jëndi sa dara, bala ngaa jënd ngay def sa prix de revient. Bu boobaa nit ñi danañ mën a signante ay contrat, nga xam ne ni baykat bu paree kenn du waxati affaire commercialisation. Moment bi coow li day nekk bala ñoo bay. Soo xoolee ni liñ fixé, yow mënoo ci génn, nga dem bay leneen wala nga dem def leneen. Noonu la àdduna bi def. Li ci des mooy ñu fexe te loolu lépp bu amee, bu usine amee ñu fixé, yaakaar naa ouvrir ko, ubbi ko, nit ñi ku jënd dana leen fay, dana leen fay comptant. État bi waru ci dugal loxoom. Man pour man état bi waru ci dugal loxoom, dafa war a encadrer, surveiller ba nga xam ne duñ nax baykat bi, waaye jël ay xaalisam di ci dugal, jël ay loolu. Man gëm naa ne loolu moom moo indi problème.
210 francs yi, est-ce que baax na wala?
Xam nga bay moom, man gerte bu ñu ko jëndee woon 500 sax du ma kii. Man wax naa ne nañ jënd gerte 500, jaay litre diwlin 1500. Ooy le problème mën na nekk, moo gën ci baykat bi.
État bi bu ci génnoon kon da nga yaakaar ne xëy na baykat bi dana ko gën a jaay li ëpp loola.
Non, déedéet. État bi man na loolu, état bi mën na ciy génn. État bi day créer condition yi tax baykat bi mën a jaay lu ëpp loolu. Su ci génnee croiser les bras, mën naa am du ko jaay, mu yàqu ci moom. Du ci génn. Génn na dama cee maandu. Gis nga ni mu génn ci affaire daara yi, ni mu defee yëpp bordel bi am. État warut a génn ci dara, waaye war na encadrer, fexe condition yoo xam ne ni kii jaay dana jaay ci am prix bu baax, danañ ko jox xaalis.
Est-ce que bu ñu bàyyi woon ku ne jaayee lu la neex itam du jur leneen? Ndax yaay njiital mbootaayu chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture. Justement, bu ñu bàyyi woon ku ne jaay lu la neex, ay chinois mbaa ñeneen ñëw jël gerte gi yëpp yëpp yóbbu ko, industrie, usines yi nga xam ne ñoo yëngatu wàllu diwlin moom danañ am lu ñu nala.
Moom laa la wax, dama ne la état bi bàyyiwul ku ne jaayee lu la neex, ndax day fixer prix, mais ku jaayee lu ko ëpp tamit du ci wax dara. Exportation kenn du ko tere, importation la ñuy tere. Man li ma doon wax ne gis nga buñ tere woon importation diwlin, exportation mooy tere boppam, kenn du yóbbu diwlin bi, usines yi ñoo koy jënd produire ko. Loolu rek la. Mais mënoo ne gerte gi du dem, ñu importer diwlin, bon, nit ñi problème day am.
Ñu des ci Kaolack nga xam ne yaa fa jiite chambre de commerce bi. Fan yee nga yëkkati kàddu ay weer a ngi nii ne bu élection locale amee da ngay doon candidat ca mairie ba. Xàccoon nga kon ba faf nguur gi ak ñim ko seqal ci wàllu politique déggoon ni dañuy tuxal élection yi ba gën gaa sori weeru mars atum 2021. Seddal na soo xàcc de loolu ñu bëtal yëf yi.
Non, ñun lépp a yem ci ñun. Ñun niñ doon liggéeyee passé wuñ ko. Ñun dañoo mas a nekk Kaolack, demuñu Kaolack pour dëkk, pour nekk maire rek jóge fa. Bari na Kaolack li ko texe développé mooy ay nit dañ koy mbubboo, dañuy xaar ba bëgg poste fii wala bëgg reconnaissance dem Kaolack dem fa. Mais ñun dañ fa dëkk, am fa ay intérêt ci biir dëkk fa, investir fa, am fa ay usine, am fa ay employé. Ñun nekk maire, ñàkk nekk maire, ñu toxal ko ñàkk toxal, du changer dara ci li ñuy def. Social bi ñu doon def dañ koy def, continue. Lu social bi may wuti mooy social économique, c'est pas dem di jox nit ñi ay sarax. Jàngal nit ñi ni ñuy liggéeyee, man loolu laa tuddee social. Waaw, loolu laa tuddee social, jàngal nit ñi ni ñuy liggéeyee moo gën, ndax l'islam sax day wax ne azaka ñun ni ñu koy joxe di génne ay 1000 francs noonu di joxe, da ngay jox nit loo xam ne ni ëllëg dana mën a génne azaka. Loolu la. Ñun changé wul dara, ñun dugguñ ci domaine politique yi, duñ ko dem sax ci réunion.
Bëtal gi ñu bëtal élection yi.
Nañ ko def heure bu leen neexee, ñun amul problème. Saa yuñ paree pare nañ, mais ñun tooguñ, ñu ngi kon ne di def liñ daan liggéey bi ñu daan def.
Ni ngay doxalee noonu, est-ce que ci wàllu woowee ak ambition yi nga am ci Kaolack, est-ce que da nga ciy ànd ak ñi nga xamante ñoo di politique yi wala ñenn ñi nga xamante xëy na jàpp nga ne mosuñoo dugal seen loxo ci yorinu?
Ñëpp la ñu àndal. Politique du métier. Am na ay politiciens yu baax a baax. Gis nga politicien ci cadre bi ñu ko teg rek ci lay da nga gis politicien boo xam ne ni dañ ko teg ci cadre boo xam ne ay militants dañ ko def wala gouvernement bi di ko laaj ay résultats, mobilisation foofu la jëm. Mais demee bu ñu leen tegee ci cadre boo xam ne résultat bi moom mooy ñu liggéey dëkk bi, je suis sûr que gis naa ay politiciens yoo xam ne dañ def liggéey bu baax a baax a baax. Te bu nit ñi yaakaar kon ñun li ñuy def dañuy contre gouvernement bi, gouvernement la chambre kii nu mu tuddati, mairie délégataire de pouvoir la, c'est-à-dire transfert de compétence la. Mënuñu nekk porte-à-faux avec le président. Man sama candidature wax naa ko président, toog ak moom, wax naa ko, nee naa ko man chambre de commerce dañ ma ci éliroon pour 5 ans, 5 ans deux fois laa waroon a am renouvelable. Normalement tey bu fekkoon lépp jaar na yoon, 5 ans yi man 2020 bu élection amee waruma présenté wu.
Waruma présenter parce que daanaka def nañ 10 ans yi. Waaye nag man sama déontologie moo ma may du ma fa toogaat. Man yaakaar naa chambre de commerce buy amaat sax duñu ma ci déggaat. Mairie Kaolack moo ma intéressé. Li may programme bi may proposé population, bu ñu ko nangoo ànd ceeg man ñu liggéey, ñu liggéey. Bu ñu ko nanguwul, ma continuer sama liggéey ci biir dëkk ba, amu ci benn problème. Et mais nag ñëpp laay àndal. C'est-à-dire aujourd'hui amuñ ci fixation. Man gisuma fixation ne politique baax na, politique bon na, politiciens yi bon na. C'est-à-dire population yi seen bopp ñoo war a xam lan lañ soxla ci politiciens yi ak lan lañ bëgg ci ñoom. Buñ soxlaa ci ñoom, ñu dem wuti xaalis feneen, jël seen xaalis di leen ko saraxaat, nga leen di tàccoo ko way, comme ni nga xam ne ni gis ngeen ko. Am na suñ koo xam ne Kaolack la dëkk, Ndiaye Doos, film bi mu joué Gelwaar, Sénégalais bu ne war na koy xoolaat. Boo bëggee ñu jël sa alal di la ko jox, nga di tàccoo ko way, d'accord. Boo bëggee nag sa alal mu jël ko di la ko defaral sa dëkk, nga ci gën di yokk, yow tamit ngay fay. Je pense que loolu looloo tax pays tubaab bi développé. Yaakaar naa foofu la ñu war a pousse population, te ñun foofu lañ leen di pousse, incha Allah.
Ci wàllu coow nag, léeg-léeg ñu dégg la ci. Démb rek ñu ngi jàng ci yéenekaay bi ne sa rakk ju jigéen porté na la plainte ndax immeuble bu ngeen bokk yéen ñëpp, nee ñu nga jël sàkkal ko pexe.
Non, loolu xam nga, d'abord bala maa wax, damay wax journaliste bi moo normalul, parce que nit ki buñ la indilee information, nga xam nit ki, woo ko, da nga koy woo, ndax moom xam na xam xawma nii, mais fexe na bi mu bëggee ay publicité ci man, woo ma. Am na ay temps dafa bëgg ay publicité ci man, woo ma. Xëy na réponse boobu mu laa tardif, mu def ko. Loolu laay wax d'abord, journaliste yi nañuy normal.
Loolu nag ak tuuma la nag, sëñ Mboup.
Waaw, waaye déglu, xaaral rek ma wax. Xam nga dafa jël journalam bind nga teg ko nii, bàyyi ma ma wax ci moom. Man li may wax, je l'assume. Ah, je l'assume, parce que léeg-léeg dañuy def loo xam ne chantage la, baaxul. Danaa la tontu, chantage la, baaxul. Te loolu la def démb, dama ko wax de vive voix, muy daw ay kii, ma yónnee ko droit de réponse, publier ko. Et ça, loolu yéen a ko war a gën a bañ, ndax gis naa fii ci RFM kuñ fi bind lettre anonyme ci famille bi, mais ba nga ko jëlee daf ko vérifier, ñëw laaj ma, ma expliqué ko, mu ne ma lii jarul wax. Lii li am lan la? C'est vrai que am na plainte, mais man ça me concerne pas. Société bi coow lu amee 2015, dama ko cédé ñoom. Ñoom ñoo doon kaas ci man, ma cédé leen ko 100 % en 2015. Awma ci nii action, awma ci nii kii, duma ci administrateur. Joxe naa ko depuis 2015 devant notaire. Ñoom nag xëy na ñoom ñaar seen biir ñoo dem ba ci biir, xëy na déggoowuñ. Ñàkk a déggoogu tamit ñàkk waxtaan rek la. Yaakaar naa loolu la. Linge en famille se lave en famille. Alaaji Baara moom dafa génn 1992, wàññi wàcc lu mat 20 ñaar fukki bant. 20 bant yi am na ci benn ñaar yoo xam ne xëy na léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe, bëgg a dalaat ci ñi ci des, mais amul benn problème. 20 fanweeri at ba mu génnee àdduna, héritage am amul problème, dara amul problème. Moi je pense que loolu journaliste yi bii moo dëng ba pare di def.
Est-ce que ginnaaw yëfu linge sale qui se lave en famille la di nga ci def?
Moom suñ doon wax.
Di nga ci def jéego.
Suñ doon wax moom li mu doon def Amérique tey dana ci génn, te incha Allah su bàyyiwul danañ ko génne lool, ndax man am naa journal, bu ma neexee ma def li mu def, am naa ko, mais yooyu moo baaxul Am naa journal, am naa rajo, su mu neexee li mu def ma def.
li ñuy def. Am nga rajo, am nga télé. Waaye li jaaxal ñeneen ñi tam mooy sa rajo beeg sa télé ba ca Kaolack itam, employé yi dañuy toog rek dem di dem ak a dem rek, mbaa jàmm.
Waa dëgg la, xam nga Kaolack dafa nekk dans une situation boo xam ne ni amul revenu, mais man maa koy subventionné. Léegi xëy na nag man gérer wu ma ko, am na ñu koy gérer. Xaw ma ci lu ci nekk, ña fa nekk mënu ma la wax ne kii nii la tudd, kii nee la tudd, waaye nag chaque fois boo amee problème ma dem régler ko.
Jërëjëf Serigne Mboup.
Jërëjëf.
Jërëjëf Georges Déthié Diop. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen doog jàmm.